Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi xalq sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu si nuyoo islaam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Xam naa su ngeen dégloo annonce bi rek xam ni dafa am xew-xew bu ñu jëm, muy bis bu màgg si tarixatu tijaaniya, di bis bu am solo si yoonu tijaani, muy mawlidul katmiya, ñu gën koo xam si laylatul katmiya, muy guddi gi nga xamante ni si la Cheikh Seydi Ahmad Tijaani jotee woon maqaam bu mag boobu nga xam ni moom rek ko am si biir góor yàlla yi. Cheikh Seydi Ahmad Tijaani mi ngi ko jotee woon si guddi 18 safar. Da wax nañ ni sax moom Cheikh ba muy dund daan na ko màggal di ko dundal. Moo tax sunu sëriñ, sunu wasila, sunu yaakaar Maulana Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin joxoon si ndigal waa daara ji, moom sëriñ Abdou si bu muy dund ñu daan taxawal guddi gi, daan ko dundal, daan ko màggal. Moom sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin daan si feeñal pas-pasam, cofeelam ak mbëggeelam si Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Gannaaw sëriñ Abdou nag, ki nga xam ne mooy sëriñ Moustapha Sy Al Amin, da moom sëriñ Abdou moo waxoon ni déglu leen Moustapha, Moustapha déglu ma, te walay su yasri sirruhu lil furhani. Te nag ku ne xam na ni weer bi si jant gi lay jëlee lumière. Moo tax moom sëriñ Moustapha Sy Al Amin gannaaw sëriñ Abdou mu confirmé waat boobu ndigal si waa daara ji, bis bu kat mi la laylatu kat mi jot ñu di ko màggal, di ko taxawal. Ren nag ñu fas yéene ko yaatal mu bañ a yem si daara ji rek, ñu fas yéene ko bokk mbooleem taaliba Cheikh yi si woo nag mbooleem ku ñu bokkal Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, di si woo dawaayir yëpp, daahiratul muxtafina bi atharil abai wal ajdad, xam ne moom Serigne Moustapha mooy responsable moral bi, di si woo daahiratul nihmati bu sunu yaay Umu Kalsom Mbay, di si woo daahiratul ahmadiya, daahiratul abrar, mbooleem daayir ak fu daayira mën a nekk si àdduna bi ñu ngi lay woo si guddi laylatul katmiya. Ñu daan ko defee nag kër Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Ren nag dañ ko fas yéene yóbbu si salle bi nga xam ne moo nekk si juma Cheikh Seydi Aboubacar, en face si juma Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Ren fa lañ koy defee parce que ne xam na ni ëtt bi dem na dafa xat léegi, programme bi xajatu fa, moo tax ñu fas yéene ko yóbbu si salle bi. Mu war a am nag le 14 incha allah, ndax dañ ne bu fekkee 18 safar day tombeek le 15, kon 4 mai gi le 14 lay doon si guddi gi. Bu fekkee 18 safar le 16 lay tombel, kon 4 mai gi le 15 lay doon incha allah. Waaye nag le 14 la ñu gën a jàpp incha allah lay doon fii si salle Cheikh Seydi Aboubacar Sy Tivaouane, salle bi xam ne moo jàkkaaroog zawiya Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu. Ñuy wax nag si turu daara, si turu waa daara ji, di wax si turu xadratul malikiya. Waaye dañuy daw rek li nga xam ne mooy cofeelu Cheikh Seydi Aboubacar Sy ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Te ku ne xam na ne Serigne Babacar Sy moom Cheikh rek la sopp, Serigne Babacar Sy moom Cheikh rek la bëgg. Ndax wax na ko muazzabul xalbi an lazqi sababati bal naarul biaadi alal axshaai takwini. Serigne Babacar Sy nee na muazzabul xalbi ku ñu mettatil xol la. Serigne Babacar Sy nee na sama xol a ngi metti. Xam nga kam yaxtari xubb bi la zati ma al alami, waaye lakin yu baarihi arbabul mayadin. Serigne Babacar Sy xam nga mbëggeel des fois mu gaar la si bànneex, léeg-léeg mu gaar la si métit. Waaye Sëñ Babacar Sy ni sama sopp cofeel gi ma am si Cheikh mu ngi metti sama xol, min lasqi sababati nag, waaye bal naarul bi aadi alal axshaai takwini. Mu ne sori gi ma Cheikh Seydi Ahmad Tidiane sori, man sëñ Babacar mujjee na takwini muy ñaas samay bal jaddi ngir rek sori bi ma Cheikh sori. Kaan na chabxiya malxuutu mafawis aw xat saara mun ajiman min baax di takwini. Waaye sëñ Babacar Sy ni sama cofeel si Cheikh metti na, waaye bu ma kenn yedd, zarni aya azili bil xaqi mustarihan adaaka xaali fa kuntalxa ila xiin. Kon nag ñi dabu cofeelu sëriñ Babacar Sy ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, moo tax ñu koy defee fii si ëttu Cheikh Seydi Aboubacar. De màggal Cheikh, màggal mawlidul katmiya, defee ko fu nekk baax na, mais defee ko si ëttu Cheikh Seydi Aboubacar Sy bokkul ak nga defee ko feneen fu dul fii. Xam nga dañuy wax ni fa aynama tuwallu fa samma wajhullah inna Allaha waasiun alim. Ñu ne yàlla mu ngi fépp, te bu ñu noddee ñu bàyyi lépp dem si jumaa ji, te yàlla mi ngay seet si jumaa ji yaa ngi ko bàyyi sa néeg, mais jubluwaay bee tax. Kon nag bu ñu wootee fii si ëttu Cheikh Seydi Aboubacar Sy.
Dañuy dabu cofeelu Sëriñ Babacar Sy Cheikh Seydi Ahmed Tidiane. Ñu di si woo ñëpp. Programme bi nag muy démarrer à partir de 20 heures lay démarrer. Bëgg nañu mu dee rek commencé. Suñu Pape El Hadj Doudou Kenn Mbay mooy way programme bi ak waa Kër Baye Mbay Donde, Cheikh Tidiane Mbay, Pape Malick Mbay ak Sam Boub, comme nu ma amee woon daaw rek, ak ki nga xam ne mooy Abdoul Aziz Mbaye, ñoom ñooy way programme bi. Oustaz Mansour Diène moo koy firi ak si teewaayu Serigne Assane Sy, si ndigalu Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin. Programme bi noonu lay demee. Ñu di si woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Képp kuy soppee Cheikh Seydi Ahmed Tidiane, ñu ngi lay woo si Mawludu Katmiya war a am la 14 incha Allah si saalu Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Waaye la sëñ Babacar waxoon rek: kam xissa baxrun, kam jiiba barari la lahu, kam xuribat lillahi, kam xuribat arbaabu tasyini. Sëñ Babacar Sy ni sopp Cheikh Ahmed Tidiane jar na dox ay jéego ngir rek am mbëggeel bu ngay feeñal si Cheikh Seydi Ahmed Tidiane. Ñu leen di woo yéen ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.